Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Sama kàddu tey dafay jëm ci ñi nga xam ne ay doomi aadama lañu yoo xam ne suñu boroom dafa leen a tàggatal lenn ci ay bàyyima. Tàggatal googu ñuy jëfandikoo bàyyima yooyu, moo xam ci tool yi, moo xam sax ñu leen di takk sareet di leen liggéeyloo, di yeb ay doomi aadama wala ñuy yeb ay bagage. Lu mel na fas ak mbaam nag ñoo ci gën a fës ci suñum réew. Dañuy seetlu ñaari bàyyima yi dañ leen a xañ seen àq fu bare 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 bari. Baykat bi joxatu leen seen àq, sàmmkat bi joxatu leen seen àq. Ki leen di takk suba ba ngoon di yab ay bagage, te la ëpp ci lañuy yab, poids ba day ëpp. Léeg-léeg nga gis fas wu daw ba ci yàgg mu kaabare, mooy mu yëkkati tànku ndeyjoor ya mu jëm asamaan, sareet ba daanook moom. Léeg-léeg nga gis sareet ba moxoñoo, dammatoo, tànki fas ya di nàcc. Léeg-léeg nga gis ku yeb ab fas loo xam ne àttanu ko ba noppi mu ne toog sa kaw ne nong di dóor fas way daw, muy dóor fas wuy daw ba noppi nga topp di dóor, te fa ngay dóor dafay sensible lool, ci ay awraam nga koy dóor. Léeg-léeg nga gis ku yore saretu mbaam, moo xam daa yeb ay nit wala daa yeb ay bagage, yore yat woo xam ne nii daanaka ñaari loxo la koy téye di bàcc di dóor, te fa muy dóor mbaam ma mooy fa nga xam ne ay yax la, mbaam ma di dóoxlu. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Léeg-léeg nga gis ku dóor mbaamam ba mbaam ma taxaw jéppi ko, taxaw lànk ne du dem, waajay continuer di dóor mbaam ma taxaw, te mbaam moomee kenn du ko àtte, mbaam moomee kenn du ko waxal, waaye mbaam moomee kenn du ko plaideel, kenn du ko solal robbu avocat. Mbaam am na làkk, am na wax, waaye waxam nit du ko dégg. Fas am na wax, am na kàddu, waaye waxam ak kàddoom doomi aadama du ko dégg. Fas day jéppi boroom, mbaam day jéppi boroom. Fas day mere boroom, mbaam day mere boroom. Fas day jooy ay rangooñam di tuuru, mbaam day jooy ay rangooñam di tuuru, te doomi aadama du comprendre. Fas day xeex, mbaam day xeex. Fas day jëngu, mbaam day jëngu. Te suñu boroom subhaanahu wa ta'ala daf ñoo jàngal ci suuratu Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma, laaye joo xam ne ñu bare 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 ci ñun bàyyiwuñ ko xel. Suñu boroom day wax ne fal yanzur al insaanu ila taami anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa cinaban wa qadba wa zaytuunan wa naxla wa xadaa'iqa gulba wa faakihatan wa abba mataacan lakum wa li ancaamikum. Mbokki jullit yi, laaye ji suñu boroom day bàyyiloo xel doomi aadama lekk gi muy lekk. Na doomi aadama xool ceeb bi mu tiim, moo xam ceeb ba num tudd ak la muy àndal, lan mooy cosaanu ceeb ba. Cosaan la ndox la boo xam ne Yàlla koy wàccee ci asamaan, mu bënn suuf, gàncax daa di ñor. Gàncax ga nag gàncax gu nekk lay doon, fruit ba ci lay génn, gàncax ga ci lay génn, gerte ga ci lay génn, ngooñ ma ci lay génn. Maanaam lépp loo xam ne doomi aadama mi ngi koy jëf, mi ngi koy jëfandikoo, Cosaanam ndox la. Suñu borom nag di lim di bàyyiloo xel doomi aadama yooyu nag, bu ko borom bi defee subhaanahu wa taala, defal ko doomi aadama, doomi aadama jooju da ko war a séddoog bàyyi ma bi nga xam ne moom ak moom ñoo doon ànd di liggéey liggéey ba. Boo jëlee kaawu baykat bi, suñu borom subhaanahu wa taala dafa jox baykat bi xel, jox ko xam-xam, jox ko man-man. Baykat bi dem ci àll ba xotti suuf soo xam ne Yàllaa ko tàllal. Ba mu koy xotti, moom ak bàyyi ba bi ñoo ci ànd, moo xam fas, moo xam nag, moo xam mbaam. Ñu jël gerte xotti suuf si dugal ko, suñu borom taw, asamaan si di waame di taw ba mu neex suñu borom subhaanahu wa taala. Àll ba nga xam ne dafa bekkooroon, xëy suba daal di verte lool, macha Allah, gerte ga sax wala dugub ja wala ñebbe ja wala xaal ja ak lu mu mën a doon, suñu borom subhaanahu wa taala génnee ci kaw luñ tuddee ngooñ sa biir suuf, mu def fa la nga xam ne mooy gerte ga wala ñebbe ja wala xaal ja wala naajo ja wala lu mën a doon. Lim la génneel ci kaw, suñu boroom mi ngi lay bàyyiloo xel ne yow moomoo ko, ki ko moom mooy sa naataangoo bi nga xam ne yaak moom yéen a àndoon di ko liggéey, ñu tuddee ko bàyyi ma. Kon ngooñ bàyyi ma moo ko moom, ak ngooñ ma nu mu mën a tuddee rek, ngooñum lu mu mën a doon ngooñ la, bàyyi ma bi moom moo ko moom. Waaye li ñu gis mooy baykat bi day déqi, daa di naaf, daa di teqale gerte ga ak ngooñ ma, jël gerte ga sol ci ay saak, jël ngooñ ma sol ci ay saak, jël lépp indi ci taax yi, jaay lépp, jël mbaam ma wala nag wa wala fas wa dàq, ñu dem sa àll ba di foraatu. Te ngooñ ma kat moom mi nga xam ne moo ko jaay, jaayale gerte ga, jaay na yëfi jàmbur, jëfandikoo na loo xam ne ni moomu ko, lekk na loo xam ne lewut. Kon mbokki jullit yi, bu ñu seetloo ne jamono ji nga xam ne moom la ñu nekk, léeg-léeg taw day bari lool, Yàlla téye barkey taw, doo gis dara lu ñor, wala lu ñor suñu borom subhaanahu wa taala yàq ko, yabal ay bàyyi ma yeneen yoo xam ne ni ñoom ñoo ñëw yàq tool ya. Wala nga gis nit ki bay lu bare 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 bari bari ba fu mu yaakaar ne foofu lay ñoree, suñu borom yàq lépp. Li ko waral nag mooy jël àqu jàmbur jaxase ko sa àq di lekk. Kon yaa ngi lekk loo xam ne ni lewut. Noonu tamit lañuy gis ki nga xam ne ni moom bayul, wala sax mu bay ba noppi jël fas wa wala mbaam ma indi ci taax yi di ko liggéeyloo, di ko yan lu diis loo xam ne àttanu ko. Léeg-léeg nga gis koo xam day toog sa ker ga di kerlu, jël fas wa wala mbaam ma bàyyi ko sa naaj ba, ndeysaan nga gis mbaam ma sëgg wala fas wa sëgg, sonn lool, ba mu neex waa ji mu daal di jël lu diis yan ko di dóor, du ko jox mu lekk lekk gu baax, du ko noppal. Fasu 1 heure du matin da nga koy gis, fasu 23 heures da nga koy gis, fas woo xam ne ni 5 heures du matin lañ koy takk bala ñu ko tekk 0 heure, muy minuit ci guddi wala 1 heure du matin. Mbokki jullit yi, lii lu jara bàyyi xel la, te lii état am na ci part de responsabilité. Yow mi nga xam ne yaa may déglu, yore saw fas wala sa mbaam wala sa xar sax wala sa ganaar gi nga xam ne bokk na ci bàyyi ma yi gën a tuuti, wala sax sa pison bi nga xam ne yaa ko jàpp dugal ko ci kaaf, kenn ku nekk dafa war a bàyyi xel bàyyi ba yii nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo leen bind comme ñun ñii nim ñu bindee subhaanahu wa taala. Kon mbokki jullit yi, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala kàddu yi àgg fi nga xam ne fa la war a àgg, te bu fa àggee ki koy déglu dégloo ko ak xel, bañ koo dégloo ak xol, te ginnaaw bu mu ko dégloo ak xel ba noppi mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala su fekkee ne daa bokkoon si ñu doon xañ bàyyi ma seen àq, mu bàyyi ko te ragal Yàlla si ñoom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.